Dama gëm ne yow kuy weddi waxi yonantu bi nga. Yow weddikati waxi yonantu bi nga. Te loolu daf lay def yéeféer. Nan nga mën a nekkee jullit ba pare di weddi yonantu sallallahu alayhi wa sallam?
Macha Allah, am na solo, sa laaj bi am na solo. Xam nga problème bi, xam nga fu mu nekk? Mooy li ñu jàppee waxu yonent bi. Maanaam nit ñi ñoom li ñuy tuddee waxu yonent bi, ndax loolu la Yàlla saxal ne mooy waxu yonent bi wala déet? Xam nga nit su ñëwee ñuy wax ci koo xam ne ab yonent, xam nga damay wax ne maanaam baat yi ci boppam, te ndax dama waxoon ne sax xeet yi nii maanaam am noo ci exposé sax des fois day am solo. Yonent mooy lan? Yow saalum saalum nga, dégg nga wolof bu baax. Yonent mooy ku ñu yónni. Cheikh Ahmed, fi mu toll nii yow mii soo amoon sab ndaw yónni ko ci barab, nga ne ko damaa bëggoon soo demee nga waxal ma lii, defal ma lii. Moom su demee ba yegg fa mu jëm, ndax day jëf lu wuuteeg la nga ko waxloo la nga ko defloo? Ah, Cheikh Ahmed.
Waaw, non, dafay def la nga ko santoon ak la nga ko wax loolu lay def.
Waaw kay, ñun nag loolu la ñuy wax. Xam nga dañuy wax ne yonent bi yonent la. Yonent mooy rasuul, mooy lu tubaab di wax messager. Messager mi rasuul, li ko tax a doon rasuul mooy risaala. Messager, li ko tax a doon messager mooy message. Fi mu toll nii adduna bi yëpp foo ci dem, koo ci laaj lan moo doon message bi yonent bi, dalay wax ne la téeréeb Yàlla ni alxuraan lañ lay wax, dañ daan la alxuraan la. Waa léegi naka la ñëpp mën a xamee ne message bi yonent bi mooy alxuraan, nga xam ne moom ci boppam sax moo ko tax a doonub yonent? Ñu ne la léegi yonent boobu la nga xam ne moo ko taxoon a doon yonent, nga xam ne moom rek la ko Yàlla joxoon, mu jottali ko, bàyyi ko fi dem, nit ñëw sukkandiku ci loolu di wax ci loola, ñu ne ko yow da ngaa weddi waxu yonent bi. Mu mel ni léegi yonent bi dafa am yeneen i wax yu dul li ko Yàlla waxloo, dafa am yeneen i jëf yu dul yi nga xam ne moom la ko Yàlla jëfloo. Te kat loolu fan la tegu? Lu yomb la. Yonent bi Yàlla da ko yónni, jox ko risaala mi message am ngir mu jottali ñu ko, te loolu it la doon jëfe. Problème bi yëpp fan la nekk? Xam nga nit su fekkee dañ koo yónni, wax loo ko ay wax, moom mu ñëw ne man de lii rek lañu ma digal. Ay nit ñëw ginnaaw gi ne déedéet, digaluñ ko loolu rek, am na leneen. Léegi su boobaa kan la ñuy gëm? Ki ñu yónni la mu wax, wala ña ñëw ginnaaw gi di wax ne am na leneen la ñu wax? Ndax damay wax ne ku dem ci surat 27 mu xool aaya 91, 92, yonent bi ci boppam moo wax li nga xam ne suñ borom loolu képp la ko digal. Li mu wax ne innama umirtu an aabuda rabba hadihi al baldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal. Mu ne man dey digaluñ ma lu dul ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal, moom mi moom lépp, te dañu ma digal ma bokk ci muslimi ak di tari alxuraan. Kon yonent bi moom moo waxal boppam ne moom lii kese lañ ko digal. Léegi nag ay nit ñëw ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko di dem, ñu leen di nettali ay wax ne wax yooyu yonent bi moo ko wax. Wax yooyu ci benn groupe boo xam ne dañuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, ñoom dañoo am seeni nettali bopp, dañuy wax ne yoo xam ne ci yonent bi la bàyyi ko, ñu bind ko ci ay téere. Ñu ne wax yooyu ay waxu yonent bi la, te yonent bi mu fi bàyyi ko moom ab téere la fi bàyyi woon, mi téere bi Yàlla bi nga xam ne moo doon message am di risaalaam. Noonu ko waa ahlu sunna amee, waa ahlu chia ñoom it noonu lañ ko amee. Ñoom it am nañ seeni nettali yoo xam ne dañ koo bind ñoom it ci seeni téere. Waa ahlu chia gëmuñ nettali yi nga xam ne moo ñëw ci téere ñeneen ñi, ñeneen ñi it ñoom gëmuñ nettali yi nga xam ne moo ñëw ci téere ñii. Te ñoom ñëpp kenn ku ci ne daa wax ne nettali ya nga yor ay waxu yonent bi la.
Waaye kenn ku ci ne daa am bosam. Ñii gëmuñ bésu ñii, ñee tamit gëmuñ bosu ñii. Te teewul dañuy wax ne ñoom ñëpp seen wax yi ci yonent bi la bàyyi ko, te yonent bi moom li leer te wóor mooy Yàlla ab téere la ko joxoon, te Yàlla téere boobu la saxal, te moom it nee na borom bi loolu rek la ko digaloon mu jottali loola. Léegi nag man mii ñëw nag di wax li Yàlla wax te joxoon ko yonent bi mu jottali ko, nga xam ne yonent bi li leer te wóor ci loolu la daan sukkandiku di wax, ci loolu la daan sukkandiku di jëf. Ñu ne léegi yow mii wax la yonent bi jottali, yow yaay ki weddi yonent bi. Ki nga xam ne moom ay nettali yoo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ko nettali, ginnaaw yonent bi lañ ko dajale tasaare ko ne waxu yonent bi la, ñu ne léegi kooku moo gëm yonent bi. Te li gën a garaaw, ok, comprendre nga?
Ah, ni may déggee dafa ëpp.
Ok, ki nga xam ne mooy wax la yonent bi doon jottali, nga xam ne loolu ci la daan sukkandiku di wax, loolu la daan sukkandiku di jëf, nit ki ñëw di leen ko wax, ñu ne ko yow da ngaa weddi yonent bi. Te yonent bi la mu daan jottali moo doon njàngaleem Yàlla, njàngaleem Yàlla moo doon am njàngaleem, ndax loolu la daan jottali moom, loolu la daan jëfe, loolu la daan waxe. Am ay nit ñoo xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko la ñu dajale ay nettali, nettali yooyu ñu dajale ko, am ñaari kuréel, ñii gëmuñ yosu ñii, ñii gëmuñ yosu ñii, te kenn ku ci ne nee na nettali yooyu yonent bee ko wax. Léegi nag ñoom ñii ñëw di indi nettali yooyu, te nettali yooyu li ci gën a doy waar loo xam ne ñu bari xamuñ ko.
Mooy lan?
Bari na ci loo xam ne day ñëw di weddi alxuraan complètement.
Ah, loolu moom amut moom.
Ah, loolu du jeex kay laa wax.
Wax ma ci yenn.
I loolu du jeex. Léegi ma jox la misaal.
Misaal wala preuve?
Non, xam nga su ma waxee misaal preuve laay wax, man kay du ma wax di sànni.
Ah, man tey dama lay topp ba mu sës, duma la may dara. Man kay misaal ak preuve du benn. Tegal preuve suma loxo, preuve.
Non, yow fi mu toll da ngaa sonn sax, yow faaw ñu lay jam yi preuve. Xam naa ne pour nga kii tuuti, xam naa ne ku la xool xam ne daanaka nelawoo. Maanaam misaal bi su ma ko waxee ay preuve la. Xam nga ci misaal, da ngeen di dégg nit di wax ne maanaam ku am soxna wala jigéen bu am borom kër su njaaloo dañ koy rey.
Waaw.
Xam nga loolu dañ koy wax. Te loolu bokkut ak li Yàlla di jàngale ci alquran.
Ah.
Waaw. Te léegi lii Yàllaa ko wax, jottali loo ko yonent bi, lii yeneen i téere ñoo ko wax ne yonent bee ko wax, wax jooju ñëw waroog message bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi mu jottali ko. Léegi ñaar ñooñu kan lañ ciy gëm?
Imaam kan Njuur duma la jël, mu ne jël ma, ma ne ko duma la jël.
Ah, ñëwaat
ñaar yooyu nee na ma jël ko, ma ne ko duma la jël.
Waaw.
Ñaar yooyu de, wax dëgg Yàlla, ki wax alquran bi man kooku lay gëm.
Léegi nag mbir yooyu nag dafa bari. Yàlla day ñëw wax lii, ñoom ñu ñëw wax leneen. Ci misaal, su ma joxee beneen misaal, da ngay dégg ñu ne maanaam ku murtad dañ koy rey, mooy ku génn ci diina dañ koy rey. Te loolu dafa waroog li Yàlla wax, te dañ naan la lii yonent bee ko wax, mu mel ni yonent bi moom da doon wax lu waroog li Yàlla wax. Damay ñëw ci preuve bi. Xam nga léegi ci misaal bi ma njëkk a wax, maa ngi gis ku koy laaj. Xam nga suñ waxee ne ku am soxna wala nga mës a am borom kër, ci misaal, soo njaaloo dañu laa war a rey. May leen su ngeen demee ci alquran, ñaar yooyu ñuy jàngale muy njaaloo ak li ñuy wax sangewu, mooy comme li tubaab di wax fornication ak adultère. May leen xaajale boobu amul ci alquran. Yàlla moom njaalo képp la wax. Njaalo nag la ca Yàlla jàngale mooy 100 yar. Yàlla jàngalewu ca rey. Léegi nag ñoom dañuy ñëw ne maanaam rey moom la yonent bi wax, te soo demee ci alquran doo fekk Yàlla moom tëral ab àtteeb rey.
Maanaam su ma la déggee, maanaam soo ne misaal mooy exemple, waaye yow waxoo misaal, preuve nga indi. Sa preuve mooy liñ àtte ne ku xas ba sëy bu njaaloo dañ ko war a rey, loolu amul delluwaay ci alquran, sos la.
Mooy amul delluwaay, mooy li nga wax, amul delluwaay ci li nga xam ne moom la Yàlla joxal yonent bi mu koy jottali. Ginnaaw bi fi yonent bi bàyyikoo nag lañ indi ay wax na yonent bi moo ko wax, loolu nag di dàqonteeg la yonent bi doon jottali.
Te léegi loolu nga xam ne day ñëw di dàqonteeg la yonent bi doon jottali, ñoom ñu ne loolu yonent bi moo ko wax. Mu mel ni kon yonent bi Yàlla day wax li muy wax ba noppi, moom mu ñëw di jël yeneen wax di ko teg ci wet bi.
Oh.
Xam nga li ma wax?
Kon yow weddi woo yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Li nga weddi mooy wax yi ñu wax askanalee ko yonantu ne moo ko wax, yow loolu nga weddi.
Jeex na nag.
Ñooñu nga weddi.
Jeex na. Xam nga
Waaye yonantu bi la indil alquran, mënoo gëm alquran te weddi ku ko indi.
Mu ngi noonu.
Yow gëm nga ki ko indi, gëm nga lim indi, waaye lañ wax ne ka ko indee ko wax nga gëmul.
Loolu la.
Ah Mbàkke, problème bi neex naa régler de. Man dama foogoon ne yonent bi nga weddi ba man sosal naa la de. Maa ngi lay fenal rek, baal ma. Xam nga bu ma ko jàppee nag nattu la. Man dama la dégg nii rek ñu ne gëmoo yonent rek, ma ne gëmoo yonent, ah man xaw ma ci dara lu ma leer. Mais kon tey lii leer na ma, maa ngi lay baalu. Non, bu ree bu ma def nii yaa ngi dugal ay coup. Man du man damaa dégg rek bu leen déglu Cheikh Mbacke, nit ku bon la, xamut dara, dafa weddi yonent rek. Bu leen déglu Cheikh Mbacke, nit ku bon la, xamut dara, dafa weddi yonent rek. Man tam ma nekk ci gëm ko. Mais tey la ma leer ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi la indil alquran, da nga gëm alquran ak léppam.
Non.
Te mënoo gëm alquran weddi ki ko indi, gëmaale nga ki ko indi. Yow li nga weddi mooy lañ wax ne ki ko indee ko wax, moom nga gëmut.
Jeex na.
Ah Mbàkke, baal ma waaye ñoo la tooñ waaye Sakho. Waay.
Maanaam te loolu Yàlla daf ñu ko gëmloowul. Damay wax ne nit soo gëmee Yàlla waroo gëm lu la Yàlla gëmloowul.
Ah Waaye Cheikh Mbacke, tooñ naa la nag.
Non, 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 mais loolu, mais en réalité loolu du yow de. Xam nga da nga ne damaa dégg nit ñi di ko wax, man ma di ko wax. Te ñi koy wax dañoo am jubluwaay. Jublu maanaam jubluwaay bi mooy bañ nit ñi déglu wax ji. Ñu ne la kii dafa weddi yonent bi, nga xam ne dañ lay wax lu rëy ngir nga ragal.
Kon yow li ma la doon fenal di sosal nii nii yëpp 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 yëpp, topp la gëmoo yonantu gëm. Non, Cheikh Mbacke nag bu la daf laa jàpp Sakho lay baal naa man de fu ma toog ne bu leen ko déglu, xéeféer la.
Jërëjëf.
Man def naa la fi xéeféer, yóbbu naa la safara, def naa la fi ku xalku, ku torox, lu ne laa la wax. Ndeke man suma boppam, oh, rus naa nag, dëgg dëgg rus naa.
Non, mais xam nga comme li nga wax rek, ah yow da nga ne, xam nga da nga ne da ngaa dégg gars yi wax ko.
Am naa kersa trop.
Mais gars yi ñoo ko wax, lan lañ jublu ci wax ji? Liñ ci jublu mooy maanaam bañ nit ñi déglu li may wax. Xam nga léegi ci misaal, xam nga olof day wax ne maanaam xam nga olof day wax ne maanaam ku aj du bëgg ku xool ci kaw.
Billaay rus naa.
Benn waay day wax ah
Live bi jeex dama am kersa. Live bi xam naa gërëm neen la ci ñëw bi. Lii daal mënuma ko continuer tey. Kersa gi moom rus naa torop.
Xam nga xam benn waay boo xam benn mbokk boo xam ne day wax ne maanaam kiy dundee say nelaw du bëgg ngay yeewu. Gars yi nag comme bëgguñ nit ñi yeewu ci yenn mbir yi, dañ leen di wax ne kii dafa da liñ lay wax dañ naan la kii dafa weddi yonent bi, ne la kii yéefar la, kii dafa alku, kii dafa réer, kii dafa nàngam. Man seen wax yooyu su ma ko déggee reetaan la may def, ndax xam naa li xew. Léegi nag ndax xam naa liñ jublu ci li ñuy def, mais solo si yépp fi mu nekk rek mooy maanaam nit ñi xam exactement ñun li ñuy wax lan la. Moo tax sa laaj boobu am solo, ndax loolu laa leen wax tout le temps. Damay leen wax ne ñun li ñuy wax nekkul ne kii dafa réer, kii dafa alku wala kii dafa sànku moo koy dindi. Li koy dindi mooy da ngay indi preuve bu ko weddi. Te may leen loolu ba keroog àdduna tukki nag du am. Noonu la mbir mi demee.
Man de rus naa.
Noonu la demee nag.
Kon yow vidéo yonent bi.
Non, mais nit noo mën a gëmee? Non, xam nga sax Cheikh Ahmed, wax dëgg Yàlla, wax naa la ko keroog ci waxtaan bi passé. Cheikh Ahmed, nit noo mën a gëmee maanaam la ñu yónnee weddi ki la ko indil? Yonent bi rasul la, moo indi risaala bi. Ñu ne yow gëm nga risaala bi waaye da ngaa weddi rasul bi. Xanaa xamoo ne maam gëm alquran ak weddi alquran mu ngi aju ci gëm yonent bi ak ñàkk koo gëm.
Est-ce que
Maam gëm alquran ak weddi alquran mu ngi aju ci gëm yonent bi ak ñàkk koo gëm. Soo gëmee yonent bi da ngay gëm li mu indi. Soo weddee yonent bi da ngay weddi la mu indi.